Dañ ko fiy dégg, ñu ngi dégg naan ci biir palais bi kat amoon na xuloo ak xeex diggante président ak premier ministre.
Naby Vision.
Ñu naan waaw, lan la woon? Ñu ni dafa am ay bourses yu fi américains yi joxe woon, président bi ci nii, premier ministre bi def nii, ainsi de suite. Lan moo doxaat seen diggante? Mbiru dem Touba, di nga dem Touba, doo dem Touba. Loolu yëpp lan moo ko indi? Ñun mosuñoo nekk ci jiixi jaaxa yi nga xam ni dina indi ci suñu biir présidence ay wax yi nga xam ne à la limite ay waxu mbedd la. Te waxu mbedd yi, lu mu nekk nekk waxu mbedd, boo koy seet ba ci biir, est-ce que amul lu ciy dëgg? Dañuy ragal, dañuy ragalal suñu réew. Parce que lu tax ñuy ragalal suñu réew? Wax ju mel nii su demee ba nekk ci biir palais bi, non seulement ñu ni premier ministre bi moo yore réew mi, moo koy doxal, mais ñu ni premier ministre bi digganteem ak président bi dafa xajam xajamaay bu war a indi ñuy xëccoo ci yenn affaires yi nga xam ni dafa xaw mel ni président bi dafa dem ba xonet fippu, bugg fippu. Waa ji ni que ah bon, yow loolu nga may fayee parce que maa la fal.
Waa Sonko ak Diomaye bi ñuy xeex, xanaa GIGN newu fa ak BIP. GIGN defoo leen seen liggéey, parce que waroo leen nekk ci biir palais bi, Sonko ak Diomaye di xeex ci damaa war a dem Touba, dew ma Touba, dara waroon na ko lu dul soos. Te ay soos nag daa jarul xeex nag, wax dëgg Yàlla. Sonko moom yaa tooñ, bëri nga problème trop, waroo xeex ak président Diomaye ci biir palais.
Salaamaaleykum. Ah, président Diomaye, président Ousmane Sonko, na ngeen def? Sonko Fay Fay Sonko, ni ngeen def ak yi tey bàyyi nañ ci jàmm, naka njaboot yi, ba kenn woppul. Wallaay aji, maa ngi leen di nuyu. Am ngeen 2 minutes seen temps, am ngeen. Wallaay aji, merci beaucoup. Oui ma, s'il vous plaît, yéen dégg naa da ngeen doon xeex palais. Ah, président Ousmane Sonko, ma yéen lu ngeen jotee, da ngeen doon xeex pour dem màggal.
Naby Vision.
Wallaay asib, Sénégal moo neex. Ay waay, salafiste yi ñu ngay xëccoo dem màggali di. Président Ousmane Sonko, xanaa dangaa kuccal Diomaye, danga koo kuccal. Bu mu amati bu ëllëgatee màggal gi nañ ko ay loo comme si mënu leen a ñàkk dem màggal ba ngeen di xëccoo màggal ba dekk ci biir palais bi naan da ngeen di xeex pour dem màggal. Bu ren kii demee, déwén nekkee dem. Dégg ngeen, dégg ngeen li ma leen wax. Wallaay agim, yéen amu leen leen lu ngeen di def, ngeen di xëccoo màgg. Ay waay, salafiste yaa ngi xëccoo dem màggal di. Yaa xam daa président Ousmane Sonko da ko kuccal. Président Ousmane Sonko, dangaa mënul bàyyi Diomaye bi ngay kuccal. Yow it nag sa rakk rek nga ci ko yaakaar ne mën nga koo kuccal nii di ko kii maltraité. Ah, man de waa gone yi ja gone réew mi jaaxal nañu. Nee de président bi, premier ministre bi dañ doon xeex biir palais ndax kii dañ doon xëccoo kan mooy dem màggal. Kii na ko maay dem, kee na ko doo dem. Ay waay waay waay, ce pays est irrécupérable. Ay waay jile, wallaay Hachim, gone yi sa peer yi ñoo xorom rek liay.
Fan yii nag naka de sos su may romb bundu pale, xeetu sos bu may dal. Non, sos yi garaaw na. Madame Faye yaa mun soos. Madame Faye, yéen a mun a sos laa, yéen a mun a soos. Pro bàyyi xaaraan, pro bàyyi xaaraan, pro bàyyi xaaraan bi. Dégg naa fa ne pale dafa yëngal ndax xaaraan bi. Xam nga séeréer ab makaruna, Diomaye mun na baale lépp sëf makaruna. Yow nag boo ñëw indaale sa bañ a dugub arki maam Bamba.
Naby Vision.
Non, Sénégal bi gaan bi wax rek, xale yaa bëgg a baax, mag yi ne duñ, mag yi nee ñun duñ baax, ñun ñooy baax nag. Paa yi ñàkk jom ngeen doon, paa yi amul fu la sos fenn kàcc rek ngeen fi nekkee. Pour heure bu la neexee demal xaaraan, pour heure bu la neexee dama lekk ci soos yi macarona. Diomaye ak a bëgg macarona, président de la République Diomaye macarona rek lay topp. Barki Seydina Muhammad. Donc pan yi xaw ma kan moo leen àtt nag seen xeex yéen ñaar, xeexu bañ a dugub soos, xeexu bañ a dugub soos sax yéen xalaat yooyu xeex façon xeex séeréer be joolaa bi. Da ngeen bëgg lekk nag, joolaa yi séeréer yéen a bëgg lekk. Mag yi mën a duuri nekk ci dëkk bi, commissaire ex commissaire rajo. Non, am na ñu mën a duul nag, barki ba baba duul. Am ñoo xam ne duul lañ ko maîtriser ñoom duul seen traite lay daw.
Salaam salaam gars yi. Ay waay Sénégal, waay Sénégal, ngay gis magum jëmm, ay karawam yu weex ëpp ay karawam yu ñuul, mu taxaw di kàcc, di kàcc rek.
Di kàcc, xoolal saa kersa. Ah waaye lii ëpp na de. Ñan doon jiiñ salafiste ne ay salafiste lan, buñ toogee ci réew mi màggal du am, gàmm du am. Nee na ñoo doon xeex tey, ndax kii dañu ko damay dem màggal, kii ni ko damay def, ñu songo ca pale bay xeex. Wax ji jubut de, wax ji jubut wala des na. Yow président Sonko, bu fekkente ni yaa songo président Diomaye di xeex ak moom, ah defoo li la war de, déedéet. Ndax bu dul dara, yow président Diomaye yaa toog fii, ñépp toog nga ni sa rakk la.
Naby Vision.
Rakk nag boo ko amee danga koy tane ci lépp. Moom bu ko xelum xale jàppee ba mu ne doo dem, ah yow tamit xelum mag war laa mën a jàpp nga toog tane ko sax, wala nga bañ faa nekk di songonteeg moom di xeex. Ah loolu moom dara rafetu ci moom. Salafis yéen ni woon duñ màggali, tey ñooy xeex ci daway màggali doo màggali. Ah Sénégal neex na nag. Cee ma ne yow mi doon raconté xeex ba, danga koo fekke wala dañ la koo nettali wala? Parce que man am na lu leerul ci sama bopp bi. Ka la ko raconté, bu dee moo dañ la koo raconté, nee ko lam raconté des na. Ndax école primaire xam nga dañ leen daan jàngal la narration. Booy naare dafa da nga war a dugg ba ci détail yi, au détail près. Ñoom ñaar ku njëkk a dóor ak histoire ba nu mu commencé, ak lan moo tax Diomaye ne ko doo màggali, ah ak lan moo tax le président Ousmane Sonko lànk ne ko damay màggali, ah fu histoire ba jóge. Après ñoom ñaar ku njëkk a dóor, ba xam danoo songoo, ba xam kenn ka daaneel na keneen ko war ca kaw, ba xam keneen ka dafa kut zenu kenn ka, wala da koo mbéj wala da koo lan. Yëf yi leerul de. Taxaw fi rek naan ñu da doon xeex te yow nga décider naare, loolu fa yomb torop. Il faut que nga wax ñu ñoom ñaar ku njëkk a songu, ku njëkk a dóor, kan moo man. Léegi nag président Ousmane, yow dimbali ñu rek. Président Diomaye dafa tuuti, yaa ngi dégg, te yow dangaa def arts martiaux. Yow bu la cinq personnes wërul waroo xeex. Lii ma la gis ci ay vidéo ngay fir fir féew féew fa da nga jëm fa, loolu bu la cinq personnes wërul waroo xeex. Kon nag sa loolu xajul ci président Diomaye.
Naby Vision.
Ah xajul ci moom de. Bu dee nag yaa ko def, boo lëgatee bul xeexateeg moom. Diomaye sa rakk la. Président Diomaye, yow it bu sa mag bëggee dem, moom moo la waroon a tere sax yow nga toog. Ah waaye xam nga gone yi danoo dooj. Sama mag yow tamit nga xëy naan doo dem màggal, loolu tamit rafet na ba ngeen cee songoo di xeex. Ah bàyyi leen yooyu waay, bu leen xeex. Askan wi dañoo yaakaar ci yéen. Suñ pale bee ngeen bëgg faa songoo di birti birti, ah dossier yi di naaw di jaar fii ñuy àtte. Loolu ëpp na waay, ëpp na mu amati de, xeex bu mu amati.
Gars yi, jaar naa leen patriotiquement. Ku gis photo bi ma affiché nii, ree daf lay jàpp sax, parce que ñii nii tey instant bi dañoo formé coalition bu bees. Mooy ñi nga xam ne tey instant bi njabootu Ablaye Wade la woon, ñi nga xam dañoo génn PDS ak ñi nga xam dañoo nekkoon ci Macky Sall, paa yi nga xam te depuis 1960 ñu ngi ci di muuti dara do askan wi, nekkoon fi di séddoo milliards Sénégal yi. Ñoom ñoo formé coalition, nee nañ yooyaay pour législative yi. Gars yi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Législative yi di ñëw, Pastef dafa war a am majorité écrasante biir Assemblée nationale pour lépp luy loi ak lépp luy règlement loo xam te instant bi toll nii Sénégalais yi lay njëriñ, ñu mën ko faa teg. Mais bu ngeen fa yokkee leneen loo xam te instant bi toll nii opposition lay nekk, lépp lu ngeen fan teg lu nar a baax dina yàqu, incha Allahu rabbi. Te ngeen xam ngeen nekk carrément ne la fi nekkoon majorité mécanique bi nekkoon Assemblée nationale, loolu la doon xeex, bëgg indi Assemblée nationale boo xam te instant bi toll nii dafay am éthique, am li nga xam ne moom mooy qualité, nga xam ne ay débat technique moo fay nekk. Bu ngeen ko bëggee, ñii nii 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 waru leen sax jege, waru leen sax mën a nekk ak ñoom, s'il vous plaît. Ñii nii, Sénégal bu yàqoo ñoom ñoo ko yàq, barke alxuraan. Kon gars yi, nañ leen préparer Assemblée nationale bii di ñëw, yóbbu fa ay ndaw yu am xam-xam, yu nite, pour ñu doxal li nga xam ne moom mooy jëmale kanam Sénégalais yi ak li nga xam ne mooy gouvernement actuel bi ci liggéey bu rafet bi ñu ko nekk di defal.
Naby Vision.
Jaar naa leen.